Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Touba dafa naa li ëpp ci njabootam ku ci nekk nee la demal béréb sàngam nga toog fa. Moom Mbàkke Kajoor gii lañ ko andi woon boole ko ak sëñ Mbàkke Kajoor. Yàlla dogal muy dem ba amu fa dara lu ko naqari nag. Ñu téye ko téyin woo xam ne téyewuñ ko sax njaboot gam fa fekk. Mu dem ba Yàlla dogal xajatu fa, mu ñëw sanc fii ñu di ko wax Daaru Mbàkke. Nekk fi, nekk fi ba Yàlla dogal fi la génn àdduna. Daaru Mbàkke gi sëñ Baara fi la génn àdduna. Sa waajur nag jox la ndigal, dël la ci barab nga nekk fa di dund ba génn fa àdduna. Loolu wan na ne yow juddu nga ci ndigal, dund nga ci ndigal, waaye génn nga àdduna ci ndigal itam. Muy béréb bi doon naa dégg sax ci waajur yi ñuy wax ne fii ci Mbàkke Kajoor fa nga xam ne fa la tëddoon ba Yàlla dogal mu nelaw fa, tabaxuñ ko, dañ koo bàyyi def ko noonu suuf. Nga xam ne doon naa dégg ci waajur yi ñuy wax ni lu fa nit ñaan mu am. Kon bis bii bis la boo xam ne bis bu rëy la, te jot naa ni bu màggalu Tuubaa jàllee bokk na ci événement yi gën a rëy ci yoonu murit, ndax ñetteelu doomu Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne amul lu ko gën a rëy. Te Yàlla defaloon ko ndimbalul nag mu ëmbal jullit ñi ñëpp aw yiw, waaye rawatina taalibe yi, waaye rawatina bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Baara, rawatina bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba. Teraanga ju ne sëñ Baara def na ko, teraanga ju nekk laa wax sëñ Baara def na ko. Bu dee ci mbind, mbind mu ne bind na ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy gis mbindu sëñ Baara ni mbindu sëñ Touba la ngir nuróoguñ nuroo loxo. Waaye man xasaayid yi sax àggaguma ci. Benn rek laa ciy wax, mooy maa ngi ak istixfaar goo xam ne sëñ Baara ci boppam moo ko bind ci loxoom 1900 xaw ma lan Louga. Chiffre ba mujj dafa effacé wu, waaye 1930 nangam la ca Louga la ko binde woon. Mu wax ne man xaala azil kalaam waxtu nisfu layli xafara laahu sunubu. Mu ne kaddu yii day, bayit yii day, ku ko wax ci xaaju guddi sun borom dana la jéggal. Serru ba nag, serrub njéggal ga mooy 300 ans, at 100 ans yi jiitu bi nga juddoo, 100 ans yi nga dund, 100 ans yi ci sa kanam. Mbind la, man li may wax mbind la, mi ngi ak man. Kon sëñ Baara liñ ko mën a waxal bari na, waaye daal li ci ëppoon solo mooy woyof gi ak bëgg nit ñi ak bëgg jullit ñi, bëgg ay bokkam, bëgg képp ko nga xam ne da ngay wax ashadu an laa ilaaha illallah. Ndax am na ñoo nga xam ne dem nañ bàgg sax ci ni tawat ji nga xam ne moo ko fi jëlee balaa la boo xam ne dafa daa naroon a yóbbu ñu bari, moom mu ñaan boromam dékku ko. Am na ñoo xam ne sax wax nañ loolu, waaye nag li gën a wóor daal mooy la nekkoon ci turandoom ba ñu naan ko Ahmadou Lamine, ci kóolute, ci doy, ci maandu, ci wegu, ci nangoo jaamu Yàlla, ci bëgg doomu aadama, ci gëm Yàlla, ci ragal ko. Loolu lépp mën nañ ne wàccoon na ci moom, bokkoon na jikko yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ñu ko tuddee dak koo wàll. Kon sëriñ Moustapha ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di ko ñaanal Yàlla mu wér, di ñaanal njabootu sëñ Baara yëpp. Mbàkke Kajoor TV nag suñu du ma wax télé kenn la, damay wax ni organu Mbàkke Kajoor la. Kon maa ngi wax taalibe Mbàkke Kajoor yëpp, organe bii seeni publicité, seen yi ñuy def, seen lu ñu war a def, ñu bàyyi ko ci xel. Ndax nit ki la mu moom ca la war a tàmbalee soog a jàll ci lu mu jàll. Te gis naa ni amul benn événement bu ñuy def ci kër gi boo xam ne du Mbàkke Kajoor da koy couvrir ba mu jeex. Yenn saa yi sax ñii dañuy ñëw dem, ñii laal fi tuuti, ñii duñ ñëw, ñii nangam. Waaye Mbàkke Kajoor lu yëngu ci bis bi, lu ci kër gi lu mu tuuti tuuti, même yenn saa yi sax nga gis loo xam ne yow dalaa fekk génn, waaye ci Mbàkke Kajoor TV nga koy xoolaate mu mel ni fekk nga ko te yow yaa ngi dëkk ci biir kër gi.
Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax moom itam ci barke sëñ Baara. Lii ñu fondement ànd ci ànd ak moom di dox fañ ca bëgg a yegg, Yàlla yeggale leen fa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.